Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak teg loxo bi nga xamante ni teg nañ ko loxo moom mi fi nekkoon directeur général bu Senelec di Samuel Sarr. Moom nag jàpp nañ ko foofee ne ca AIBD. Bu nga sukkandikoo ci xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko, police moo ko fa daal teg loxo gannaaw ab tukki bi nga xamante ni daal jóge woon na ko ca diwaanu Dubaï, ñëw teg tànkam foofee ne ca AIBD. Foofu sax la ko police daal di jàppee. Ba tey daal itam daal for nañ ci woy béy ni que moom Samuel Sarr daal li nga koy toppee rek moom moo di mbirum détournement bu nga xam te ni daal toll na ci 8 milliards ci suñu ay koppar. Lu ci mënti am daal nag, moom daal nañ koy yóbbu foofee ne ci section bu recherche bu Colobane di xaar sax. Am na sax ñu ne itam daal fii ak altine moom mii di Samuel Sarr daañu ko jébbal procureur ngir déglu xool ana fan la wànnente di mujjee ak i gëtam. Ñoo ngi ñuy xam ne sax itam moom bi nga ko teg loxo daal itam daal mook benn kilifa gu rëy bu nga xam te ni daal jiite na ab direction fii ci diwaan Sénégal. Ñoom ñaar sax ñoom ñoo nekkoon ca boobee jamono. Ñu daal di àddu itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Diakhaté. Moom nag ba tey itam mi ngi wëy di tegoon ci loxo yoon gannaaw nag bi nga xamante ni dañ kaa convoqué di ko toppee nag ay kàddu yu nga xamante ni daal daf ko daal di yëkkati jëmale ko ci élimaanu jëwriñu Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Diakhaté daal jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon, ndax garde à vue ba tey ci la nekk. Bu ñu moytuwul saa itam suba ci altine gi daal dina jàkkaarloo ak procureur de la République ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Taskatu xibaar itam daal di génnee kàddu yi nga xamante ni daal moom Moustapha Diakhaté moom la mujjee woon génnee wax ko ay njabootam. Moom daal li mu xamle woon det moom moo di amaana sax tey jii ngeen may mujjee gis, ndax nag daal man ñi ma ko sekkal awma ci ñoom benn yaakaar. Li ñu bëgg rek moom moo di noppiloo ma, te man saa itam daal jamono bii leen rek moo ma tax a jóg, moom moo daal fexe ba alerter Sénégalais yi ñoom ñëpp ñu mën a yeewu ci situation bi nga xamante ni noonu la Sénégal nekkee jamono bii nii. Waaye nag moom Alioune Tine daal jàkk d'accordul benn yoon ci moom Moustapha Diakhaté daal ñu mën koo jàpp sax ba ko tëj ca kaso. Li mu jàpp daal moom moo di daal Moustapha Diakhaté daal ab opposant la bu nga xamante ni dafa radical ci Ousmane Sonko. Moom nag sax nee na donte nag kàddu yi nga xamante ni daal daanaka dafay daal di choqué, waaye nag daal ab opposant daal daanaka xamee nañ ko ci taxawaay boobee ne li mu jàpp daal moom moo di nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk. Alioune Tine kàddu yi mu ci wax rek moom moo di daal nguur gi daal dañoo manque fair play, maanaam daal dañoo xaw a desee nangu au moins yenn kàddu yi nga xamante ni seen kujje gi ñu ngi ko yëkkati jëmale ko ci ñoom. Li mu jàpp rek moom moo di waruñoo jël Moustapha Diakhaté daal dagan dagane ko yóbbu ko ca kaso, ndax nag li mu jàpp daal moom moo di Sénégal daal yàgg nañoo gis ay politiciens yu nga xamante ni dañuy saagante seen biir, dem saa itam nag bay waxante la nga xamante ni moom moo di lu ñaaw ci seeni biir. Keneen itam sax ku àddu ci situation boobee ne moom moo di Abdoul Mbaye mi nga xamante ni nekkoon na fi jëwriñ gu njëkk di itam leader bu ACT. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di daal depuis mois d'avril ba tey daal gis nañu que itam Sénégal daal amatul la nga xamante ni nag moom moo di jàmm ci wàllum politique. Li mu jàpp itam daal moom moo di Moustapha Diakhaté daal kàddu yi nga xamante ni daf ko yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko nag loolee mbiru politique dong la. Kon nag waru nga tey jàpp sax naan da nga koy tëj mbaa itam sax di ko placé en garde à vue. Lu ci mënti am daal, Moustapha Diakhaté nag jamono bii mook Adama Gaye yëpp daal ñoo ngi ci ay loxo yoon di xaarandi suba ci altine ci sax amaana daañu jàkkaarloo ak procureur ngir ñu déglu leen xool ana fan la waanente di mu jàkki gëtëm ak seen situation. Ci fàttali nag itam daal moom Moustapha Diakhaté dafa yëkkati doon ay kàddu daal di xala bu baax a baax Sénégalais yu nga xamante ni nag ñoom ñoo voté loon kii di Ousmane Sonko ci élection yi ñu weesu. Nekk noonu itam sax itam ka nga xamante ni nag moom moo di Adama Gaye, moom itam nag jamono bi ba tey mu ngi ci ay loxo yoon. Moom itam liñ koy toppee rek moom moo di xibaar yi nga xamante ni daf ko joxe woon ci faatu ki fi nekkoon ministre des finances di Moustapha Ba, daal di joxe daal ay révélation yoo xamante itam loolu moo waral sax moom itam moom mi di Adama Gaye yoon daal di koy wóolu di ko déglu. Ba tey itam daal moom dañ koo téye téye bu nekk di ko di xaar suba ci altine ji jébbal ko procureur de la République. Waaye itam sax moom Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye daal ñoom ñaar ñëpp daal wane nañ ko amul benn doomu jàngoro boo xamante ni daal dana leen ba tax ëllëg ci biir ñu mën leen faagal ci seen wér gu yaram. Tey itam rek ci mbiru politique la ñuy daal di àddu bile yoon na Khalifa Sall daal dinay ñàkk ab compagnon boo xamante ni daal compagnon bu féetaloon la ci moom, mu di Aba Mbaye. Moom nag daal dinay tàqalikoo ak Khalifa Sall, ndax itam daal bëri na lu nga xamante ni daal wax na ko ci moom moo di ñàkk kontaan ci choix bi nga xamante ni itam daal def nañ ko ci kii di Barthélémy Dias mu nekkoon tête de liste lii di Sàmm Sa Kàddu. Li mu jàpp daal moom moo di anam bi nga xamante ni noonu lañ tabbee woon kii di Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall ak ñi ci ak daal. Nee na loolu nag moom jàpp ne daal loolu lépp daal mbirum lobbying la. Loolu nag moo war nag diggante Khalifa ak Aba Mbaye daal daanaka jamono bii jeex na tàq. Dem saa itam banaan daal moom mu ngi takk ay bagaasam dem fa nga xamante ni nag moom moo di ci avenir politique am. Waaye nag ba tey nag waxagul fan lay daal di déposer lii di ay saagam, ba xam day dem rejoindre Pastef mbaa dem sax dafay créer la nga xamante ni moom moo di yoonu boppam. Lu ci mënti.
Am daal li ñuy naan seetaan moo dàq ci ndaje. Loolu nag la ñuy xaare ca ka nga xamante ni nag moom moo di Abba Mbaye, nga xamante ni ku amoon taxawaay la ci Taxawu Sénégal. Démb ci samedi bi ab jiyee ju méttee métti daal di am foofee ne ca diwaanu Medina Baye waxtu 16 heures. Ndax nab daal ab dal moom moo daal di wàcc foofu ci ab ay njaboot yoo xam te ne daal dañoo nekkoon ci benn kër. Waral saa itam daal benn nit daan na ci ñàkk bakkanam ci anam bu gaaw. Loolu nag saa itam bi mu amee daal woo nañ ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa brigade nationale bu sapeur pompier ngir ñëw daal di constater mbir mi. Loolu saa itam moo waral daal ci gën gaa gaaw ña nga xamante ni ñoom ñoo jëlee woon ay gaañu gaañu, ñu daal di leen di jël yóbbu leen foofee ne ca l'hôpital. Lu ci mën am itam daal mbir mi tax na saa itam ña nga xamante ni ñoom ñooy saytu kaaraange bi daal ñu leen foofu xool bu baax a baax ana ban situation lañ war a taxawee foofu ba xool daal mën a sauver ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu. Loolu nag itam saa war a itam askan wi ñu bëree bëri di ñaaw itam yenn kër yu nga xamante ni dafa yàgg ba ñu bàyyi seen ay borom di fa dëkk, te yenn saay sax yu mel noonu moom daal di faat bakkan ñu bëree bëri te ña nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci danger yooyee ne. Gannaaw Medina Baye nag dañuy dem ci diwaanu Ndakaaru Njaay, daal di wax itam daal ci jigéen ñu nga xamante ni dañuy jaay seen bopp te nekk foofu. Loolu nag itam sax moom moo waral ci ab opération de sécurisation boo xam ne itam daal ñoom waa police ñoo ngi ko doon def. Waroon nag jàpp nañ ci juróom-ñeenti jigéen ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp dañ leen daal di jàpp ñuy daal di jaay seen bopp. Ñoom nag sax daanaka nag ñu bëri ñoom nekk sax ñu nga xamante ni am nañ yeneen liggéey. Am na ci koo xamante ni sax daanaka moom nee na moom ab technicien de surface la, kenn ki di commerçant itam, keneen sax itam daal di koo xamante ni daal moom ab fecckat la. Ñoom ñeent ñëpp daal daanaka ak yeneen ñett yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon si lobby leen di rek moo nekkoon di daal di jaay seen bopp. Ñoom nag sax ci anam bi nga xamante ni daal jàppee dañ leen ko anam bu doy waar la war a nag ñoom buñ leen laajee ay carte daal deneen yoruñu ko, wala nag ñoom ñëpp ñu daal leen jël patam patam leen yóbbu leen fa nga xamante ni nag moom moo di fala mbaxana doonee benn. Da gën a jaxase seen kaa nag moom moo di ñoom donte nag ñoo ngi jaay seen bopp te itam sax nangu nañ ni que ñoom ñëpp dañuy daal di jaay seen bopp, amuñu benn yoon ab carte bu nga xamante ni dafay firnde ni que ñoom ñii ñu ngi ci milieu te itam sax seen wér gu yaram mën na leen a may ñuy jaxasoo ak nit ñi. Loo ci mën a dégg daal jamono bi Ndakaaru Njaay jigéen ñi jaay seen bopp bëri nañ fa loolu. Ñu bëri itam sax jàpp nag ñu bëri sax ñoom dañ koy jaay te kenn du yëg. Yenn saa sax am ci itam ñoo xamante ni daal ñoom ci réseaux sociaux yi la ñuy jaaree bind fa seen numéro, wax fa seen tur itam, joxe seen adresse. Loolu itam daal nekk loo xam ne itam daal daanaka jamono bi nemmeeku nañ ko loolu foofee ne diggante Ndakaaru Njaay ak yenn gox goxaat ya nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi. Lu ci mënti am daal itam ñu bëri di jooy jàngoro bii di sida jamono bi itam daal dafa commencé lawaat ci dëkk biir Sénégal. Am ci itam sax ñu nga xamante ni ñu ngi jaay seen bopp te itam ñooñu dëkkuñu Sénégal njaay gi, bitim réew la ñuy jógee, lu mel ni ay Niger ak yi ci aju, ñëw fii nii jaxasoo ak nit ñi di jaay seen bopp. War a saa itam daal ñu bëri ci ña nga xamante ni nag ñoom ñooy gis loolee ñu ngi ñaaw lu baax a baax anam boobee nga xamante ni nag jamono bi jàpp nañ sax nguur gi def ci xaw a seetaan. Ñu bëri itam jàpp nañ sax mbir mi nag ngir saafara ko moom moo di nañu yokk la nga xamante ni moom moo di contrôle bi ci suñu ay territoire ngir mën a bàyyi xel lu baax a baax ñiy gàmmu ak ñiy raas dem di dugg fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw jàpp gi ñu jàpp itam daal jigéen yooyu doon jaay seen bopp itam daal beneen waaye bu nga xamante ni nag moom mu ngi woo ki turu Afal, moom nag lenn rek moo nekkoon métier, nekk ab faux policier ànd ko ak gàngooram. Ñoom nag daal dañ naan def rek bu ñu toogee daal ba waxtu 22 heures daal di dem foofee ne ca place bu Malibu civil nag mel ni sax ñu nga xamante ni nag ay policier lañ ngir daal di fay ramas ay couple yu nga xamante ni dañ faa ñëw ngir def naka su dul noonu. Le 19 novembre bii ñu weesu nag ñoom ñaari faux policier daal dañoo demoon foofee ne ca place bu Malibu ngir def fa la nga xamante ne rek moom moo di lañ tàmm def, maanaam nax nit ñi buñ la jàppee nga jox leen xaalis. Ci lañ nag lañ daal di jàdd ak seen moto rek gis ñaari couple boo xamante ne daal kenn ki góor ak kenn ki jigéen nekk di sëy seen biir ci digg place bi. Waral nag itam sax ñu daal di leen di jàpp daal mel ni sax ay faux policier, laaj leen seen carte d'identité. Ku góor ki moom daal di koy joxe, waaye nag ku jigéen ki nag moom bi mu xamee ni que nag amul carte d'identité, ñoom nag ki lañ daal di wax ne nag dañ koy daal di yóbbu au commissariat. Gannaaw nag tiitaange ba nga xam ne itam daal moom far bi am na ko daal di daw ngir xoole nag ana nan lay def ba topp ñaari policiers yooyu ne. Ndekete nag ñaari policiers yooyu seen itam sax na lañ def jàdd jàddaat dugg benn ruq daal di fa tëddee xale bi. Ñoom ñaar ñëpp itam daal di ko fay jaaree daal di koy violé, bàyyi ko mu daal di dem. Loolu saa itam moo war a nag moom xale bu jigéen bi gannaaw saa itam bi bu gisaatee ka nga xamante ne nag moom moo di faram di ko yóbbu ci kaw moto nag jooy yu métti la daal di teg ba daal di sax xamal far bi ni ko kat moom ñooñee dañ ko daal di violé. Nag itam sax ñoom ñu daal di dem porte plainte itam gannaaw enquête yoo xam ne itam daal ñoom ñi di takk der yu Yu wóor yu dëgg yu wuuteeg nag ña nga xam te ne daal dañ doon civilu di nax nit ñi nag. Takk der yooyu itam sax ñoom ñoo daal di jàpp kenn ci faux policiers yi nga xam te ne nag moom moo doon def njuuj njaaj yooyee ne lu ci mënti am daal kenn ci ñoom daal di wogi turu afal nag moom daal nañ koy jàpp daal di koy yóbbu ca kanam procureur. Ca boobee jamono nag itam sax ñeneen ñu nga xam te nag ñoom ak ñoom ñoo bokkoon tooxi dina yooyee daal ñoom ñëpp a daw, kenn gisu leen. Waaye nag jamono bi ñu ngi leen di wër fépp ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ci wër ngir mën leen teg loxo. Lu ci mënti am daal itam place yooyu itam nekk na bërëb yoo xam te ne askan wi fa dëkk yëpp ñoo ngay ñaawlu ay couple yoo xam te ne daal yenn saa yi waxtu guddi leen fay ñëw def fa sax naka sudul noonu, daal di àbb seen dàll dem ñibbi. Waral nag ñuy laaj ba xam jotul nag ñu xool place bi heure bu muy tij ak heure bu muy tijjeeku. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon tey li gën a fës ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.